Asalaamaaleykum mbokki internet Kabir TV, ñu ñëw ak yéen ci xibaaru bés bi tey yemoo ko altine 26 ci weerum septembre. Ci kàddu gi ngeen ànd ceek soxna Fatou Gueye, ci xarale gi ñu feggoo ceek Modou. Ca pencum ndawi réew ma ak Aminata Touré daal di génn ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, daal di dem bokk ci ñi nga xamante ne bokkuñu fenn, te it ne du bàyyi ci Assemblée nationale, dafay toog ngir défendre li di intérêt sénégalais yi, bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu. Ñu desandi ba tey ak coowal politique bi ak lu soxal ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall. Abdoul Mbaye daal di génn dëggal kàddu ki fi nekkoon jëwriñ bi njëkk ci gouvernement bi Aminata Touré ci page Twitter ne njiitu réew mi Macky Sall mënul def lii di ñetteelu mandat, ne yoon ak xel sax nanguwu ko, tey ñeneen ñi dañoo war a def ni Aminata Touré. Ñu àdd wax lu soxal wérgu yaramu président Abdoulaye Wade, gannaaw ba ñu bëri ci askan wi ne dafa am ay jafe-jafe wérgu yaram. Nafissatou Diallo di député bu Parti démocratique sénégalais àddu di si dalal xelu askan wi, ne mu ngi sant Yàlla bu baax, tey it moo leen di jox lii di ay instructions ci des questions d'intégration africaine. Ñu daal di dakkal seen grève bi ñu doon amal naroon toll ci 10 fan niki samedi. Ñoom kuréel gi di ASECNA, di Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et en Madagascar, ki ko xamle du Mohamed Moussa, directeur général bu ASECNA. Kuréel googee daal di ëmb lu toll ci 17 réew, la ko waral di 11 point yi nga xamee ni indi nañ ko ay saafara ci 19 point yi nga xam ne dañ doon sàkku ñu taxawu leen ci. 26 ci weerum septembre 2002, 26 ci weerum septembre 2022, toll ci 20 at gannaaw bi bateau le Joola suuxee woon doon daw ci diggante Dakar ak Ziguinchor, suuxoon ca waaxi Gàmbi. Bilan bi toll woon ci 1863 ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Ñi ci amal ay ñaan niki tey ji ca Ségi Kanten, li di cérémonie bi ñu koy defee ca port bu Ziguinchor ci teewaayu autorité yi ak ñi nga xamante ni seen mbokk yi. Biti réew ak ca Mali ak soldat ivoirien ya ñu tegoon loxo ca Mali ci mission CEDEAO, gouvernement bu Mali ci ab bataaxal di xamle commission bi yor wàllu organisation bi ni mission au niveau bi ñu annoncé woon ngir talaata 27 ci weerum septembre 2022 dàkk nañu ko ba alxamis 28 wala àjjuma 30 fan ci weerum septembre ca Bamako. Lii di gouvernement ba daal di leeral ne la ko waral di ay raisons contraintes d'agenda. Ca Guinée ak ka fa nekkoon njiiti réew ma di Moussa Dadis Camara daal di ñibbisi ca Guinée ngir uy ji juge bi àllarba ak yeneen 10 nit yoo xam ne dañu leen a tuumaal ci massacre bi amoon na 28 ci weerum septembre ca atum 2009 ci benn stade ca Conakry, bu ñu sukkandikoo ci RFI. Ñu desandi ba tey ca Guinée ak leader politique bi di Etienne Soropogui, jiite mouvement bi di Nos Valeurs Communes. Gendarmerie nationale bu Guinée daal di koy teg loxo niki samedi, ki ko xamle di avocat di maître Salifou Béavogui, gannaaw ba mu defee ab émission ak rajo privé bi di FIM FM di ŋàññ doxalinu la junte au pouvoir ca Guinée. Tàggat yaram ak sunu gaynde yi, match amical bi ñu doon amal, Sénégal am ndam ci kanamu Bolivie 2 bal ci 0. Ñu war a janoo ak Iran suba ci talaata ji bu 14h15 jotee ngir waajal Coupe du monde Qatar 2022 di am 20 fan ci weerum novembre ba 18 ci weerum décembre 2022. Ñu desandi ba tey ak sunu gaynde yu ndaw yi dóor Maroc 3 bal ci 1. Ñu desandi ci tàggat yaram ba tey ak Ligue des Nations, Pays-Bas dóor Belgique daal di qualifié ci final four de Ligue des Nations. Lii di Pays-Bas doon premier adversaire bu Sénégal Coupe du monde bi Qatar 2022. Tey it joué na lu toll ci 10 match ak 5 yoo xam ne amuñu ci benn défaite. Lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar. Ngeen di wéy di ànd ak programme Kabir TV. Ci kàddu gi ngeen àndoon ceek soxna Fatou Gueye, ci xarale gi ñu fegoon ceek Modou. Jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar.